Doon koo xam ne ràññee nañ ko lool jamono ji ci réew mi di Sénégal. Dañ ko jox ab convocation boo xam ne moom ci boppam moo ko daal di biral ngir sénégalais yëpp jot ci. Li waral ñu convoqué nag bokk na ci peut-être benn vidéo boo xam ne defoon na ko, doon wax ci li nga xam ne moom moo di la xew ci Rëbës bi loolu amee. Ci post bi nga xam ne def na ko, nee na moom ci boppam nekkul nekk moom moo daal di partager li nga xam ne moom moo di vidéo boobu, du moo ko filmé, nekkul nekk ci portable am lañ ko filmé également. Mu dal di cay teg ne nekkul woon moom kese moo nekk ci boobu lépp vidéo. Mu wax itam ci li nga xam ne moom moo di état bu Sénégal, ne bu fekkee dañu am ay comptes yu ñuy régler, nañu ko régler te bañ a def li nga xam ne moom moo di hypocrisie, tricher. Waaye itam mu xamal sénégalais yëpp nekk dañuy traité nit ñi ci loo xam te ne ni maanaam yemalewuñu nit ñi, dañu leen di traité ci ay façon yoo xam ne yemalewuñu, comme li ñuy wax des fois kumba am ndey ak kumba amul ndey. Suba ci àjjuma ji la fas yéene wuy ji fa nga xam ne moom moo di cybercriminalité.
Am na solo. Su ma juumul, ñu fàttali ko ci weeru koor gi la woon.
Waaw, dañ ko tegoon loxo.
Mbégte koor. Moom sax filmé wul, dañ koo fekk mu toog di yore xaw ma kaamil la, xaw ma xasida, di koy jàng ci cour bi, ñu daal di koy filmé. Donc yaakaar naa ne loolu ñëpp gisoon nañ ko fi. Idrissa, lu nekk am na loo si mën a sànni rek kàddu yoo ci waaw, Ismaïla.
Waaw, man de li ma ciy sànni mooy nanu yërëm askan wi, nanu bàyyi xel, na yërmande gi bari. Àdduna amul solo, jeex na ba noppi. Nanu yërëm nit ñi. Kaso dernier recours la war a doon. Kaso dernier recours la war a doon. Ça ne veut pas dire que dem kaso da ngaa bon, waaye ñu bàyyi ci xel. Ñaareel bi mooy yërmande gi daal, bëgg naa ñu gën ko bàyyi xel te xam ne àdduna amul solo, lépp ay jeex.
Am na solo.
Waaw, donc lépp dafay jeex. Donc daal loolu laa am ci lu ma ciy wax, mooy nanu yërëm askan wi.
Am na solo. Yaa Moussa, très rapidement bu nekk.
Waaw, moom damay ànd ak moom ci li mu wax rek, parce que bëgguma cee sori. Nanu bàyyi yoon def liggéeyam ba noppi, ba nu xam fi mbir yi féete. Waaye li ñuy ñaan daal, noo bokk réew mi, te bu nu amee jëmm yi mel nii nga xamante ne am na lu ñu mën a jëriñee réew mi, sotti ci ak def ci la daal.
Am na solo.
Donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na jàmm mujj ci mbir mi daal. Après mu doon njëriñal Sénégal, on en a besoin jamono ji.
Amiin. Ñu dem xool it ñaareelu ponk bi, Awa Fall.
Donc Aïcha Thiam, dañuy wax ci Bicco Mballo bi nga xam ne moom la ñu gis ci diggante.